Xibaar yi ci RFM.
Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Mbokk, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. Gën a cee fës, manifester bi ñuy waajal ni ki ëllëg ngir ne dafa doy ni way taqadare di xokkatale askan wi. Waaye te manifester boobee dañ ci boole di parrainage bi di mouvement FRAPP France Dégage ak yeneen kuréel yu bokk société civile, ñoom ñoo koy waajal. Tey sax ci suba ñu ngi doon waxtaan ci yëfi ngir waajal boobu lee manifester. Beneen manifester boo amoon tey ci suba muy ñi ami laago yor seen diplôme ci Sénégal. Li ñu bëgg mooy ñu daal di appliquer loi d'orientation sociale bi ñu woote ci Assemblée nationale 2010 ba tey, waaye furas daal di xideen li ñu war a yore suuf si nag. Képp ko am permis d'occuper, li nag doon occasion ngir nga mun a muter sa kër, nga defa ko titre foncier, ndax DGID tàmbale na opération boobu ñu ko sax tuddee sama kayitu kër, d'opération boo xam ne dafa yegg si jamono boo xam ne coowal suuf ma nga am foofee ca Lompul. Askan wi foofee nag bañ na daal duñu jox seen suuf ab société bu yëngu ci wàllu zircon. Ramadan, maanaam weeru koor, soreetul, am na sax yaakaar mën naa nekk dibeer. Commission nationale buy saytu weer wi nag war a tase ca bërëbu RTS samedi bi ngir saytu weer wi. Waaye nag ci boobu jamono marché bi metti lool, ndax daanaka njëg yi lépp loo jël dafa daal di yokk lool. Dañu dem foofe ca marché bu tas ca Tivaouane, fekk fa Mama Soukan. Xibaar bi tiro ñaal pàcc xibaar yi ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne. Lu ci nag gën a fës di tirage au sort phase de groupe mondial de foot Qatar 2022. Waaye tamit ci njeextalu xibaar yi, yéene kay Modou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Gis-gis tamit dinañ ci waxtaani ba te tirage au sort bi, lu ci Sénégal mën a xaar ak ba fan la ñu war a mën a jëm. Ñu tàmbale xibaar yi ak lii nag di manifester bu 13 mouvement yu dem fekki FRAPP France Dégage ngir amal seeni doxum ñaxtu ni ki ëllëg bu 10 waxtu jotee ca Place de la Nation. Ñoom nag daal li ko waral mooy dañoo ne dafa doy way taq dara ñu xokkatale askan wi, gannaaw sax ba ñu téye laata ñuy bàyyi ñenn ci ñoom, ne dafa doy liñ leen di taxawoo ci saa yu manifester amee. Waaye terewul moom ñu ngi koy waajal ëllëg. Leeral yeeg Ama Sayid Sène.
Ginnaaw seen marche bu mujj bi ci wone ñàkk ànd gi ñuy ànd ci parrainage bi, activiste yi ñu ngi xamle ni dañoo jàppoon ñenn ci seeni ñoñ te laataa ñi leen di bàyyi daj nañ buy. Adja Sanou Seck membre la ci Mouvement des femmes activistes révolutionnaires.
Dañ ci boole ay doomu Sénégal yu jigéen yu am valeur, am jom, am ngor, taxaw ne dañuy défendre ay principe yoo xam ne seen réew lañu bëgg mu jëm kanam. Ñu jàpp leen, dóor leen, toroxal leen, futti leen, sànni leen ci àll xaaju guddi. Kenn waxul, kenn artuwul, kenn sanctionné wul.
Mu yokk si ne bëggatuñu amal ab marche di jàmmarloo ak takk der yi. Lu ñuy xaar si ñoom mooy ñu won leen ne kaaraange askan wi moo leen ñor.
Suba samedi 2 avril 2022, woo leen fële ca place de l'Obélisque, ne leen nañu ñëw, ñu toog waxtaanee ko, wan leen fi ñu toll ak ñoom. Naqari nañu ndax ñun bu mu jaam bi dafa dog. Ñoom ñi nga xam ne ñooy police dëkkee continuer ay méthode, dañoo war a xam ne loolu dafa war a dakk. Ci loolu lañuy woo Sénégal yi suba à partir de 10 heures, ñu ñëw toog manifestation pacifique, maanaam ñu toog waxtaane ni ñu police di def, xool naka la ñuy waxtaane police. Te ñu ngi jëm ci ay élections législatives du yàgg, ñu ngi jëm ci ay élections présidentielles dans moins de 2 ans. Te li fi amoon mars am fi bërki démb, ñaanatuñu Yàlla mu am.
Lu toll ci 13 organisation ñoo booloo ngir amal seen ndaje bile tey. Noonee lañ fas yéene def negeni suba. Ràññee nañ ci Fouta Tampi, FRAPP France Dégage, Urgence panafricaniste, Coalition citoyenne ak yeneen.
Ama Sayid Sène. Tey suba ñeneen ñu doon manifester wane say naqar muy kuréel bu boole ñi ami laago am seen diplôme fii ci Sénégal. Ñoom it daal dañoo yëglu ne ba ñu wootee loi d'orientation bi 2010 ba tey furas daal di xideen, ba tey ñu ngay xaar waaye dara. Tey nag jot nañu amal seen ndoxum ñaxtu la ko tàmbale place de l'Obélisque ba rond point bu RTS ngir daal ne nguur gi na fexe ba taxaw ba appliqué boobu les loi. Ñu sax waajal benn manifester mu war a am ajon bi ñu dëgg ma. Ñu déglu nag Serigne Gueye, moom may président bu association des handicapés, wala sax moom mi ki yëkkati ay kaddu ci wàllu nasa ci wàllu kocc di Abbas Dramé, déglu ko.
Tey dañoo wàccaat ci mbedd bi di fàttali rek président ne depuis le 23 septembre 2019 joxe woon na ndigal madame la ministre de la Fonction publique, madame Mariama Sarr, Mais dafa mel ni ndigal yooyu président joxoon madame Mariama Sarr jëfewu ko. Et ci diggante bi, président invité ñu ci ndaje bi mu doon def, mooy xëyu ndaw ñi. Man, j'ai été là-bas, demoon naa ci kanam président. Bi ko président ne madame Mariama Sarr foo toll ci problème mu handicapé yi, daf ne ko handicapé yi dañoo am problème mu def seen inscription ci plateforme bi, te loolee dara amu ci. Xale bi def CM2 sax, boo ko joxee sa ay référence, mu defal la inscription bi. Dañuy gis li am daal du dara dul manque de volonté politique. Après aussi, président lui-même bind na ma bataaxal di ma wax ne président dese naa bëgg régler problème bi, parce que dañoo jàpp ne en tant que njiitu réew, bu waxee kàddoom dañ ko war a respecter. Mënuma d'accord réew mu toll ni Sénégal, président wax ba pare ñu jël waxam sànni fële. Donc nag li ñuy demander du dara dul président lui-même mu jël ay propres responsabilités am, régler problème bi, parce que mën na ko.
Lan mooy problème
Problème bi mooy l'application de la loi d'orientation sociale votée depuis 2010 par l'Assemblée nationale. Nous constatons un manque de volonté politique et de générosité, parce que président gis nañ ko jamono yële mu jël plus de 150 milliards am fu mu ko def. Dafa jàpp ne foofu moo gën a nekk farata ka ñun, te ñun dañoo jàpp ne stade handicapé yi moo gën a nekk priorité. Jafe-jafe yi du dara lu dul amuñu ay njiit, parce que suñu njiit yi mënuñu d'accord ñoom ñu jànge fii au Sénégal, ñun ñu jànge fii ba pare am ay lijaasa, liggéey doon problème. Donc loolu mooy problème bi. On répond pas une question par une question, mais li xew daal du dara lu dul manque de volonté politique, parce que dañu gis ne président mën na ko régler, am na capacité pour régler ko, mais daf ko bëggul a régler.
Ñeneen ñi yëglu di ay étudiants yu privé. Ñoom it lu ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni bourse ak i aide, maanaam di ndimbal, ndax ba tey jotuñu ko. Am na tey at ñuy nag daal naqarlu taxawaayu kilifa yi ci loolee. Babacar Sall moo seeni kaddu ak Awa Mbaye.
Actuellement am na lu toll ci 1200 étudiants yoo xam ne état du Sénégal daf leen orienté dans les universités privées. Tey soo nga xoolee 1200 étudiants yooyu, depuis 2021 ba léegi, étudiants yi ñoom ñoo ngi dem fi nga xam mooy Camp Jérémie, demoon itam fi nga xam ni ñoo ngi jóg ci yeneen localités yu mel ne ay Ziguinchor, yu mel ne ay Saint-Louis, yu mel ne Kaolack, yu mel ne Kees, ñëpp di ñëw Camp Jérémie, di fa ñëw di dul respect lu nga xam itam mooy calendrier bi. Mais étudiants yu si bëri gis nañu depuis 2021 ba léegi mënaguñu jot seen bourse, ñii mënaguñu jot seen aide sociale. Moo tax actuellement démb rek à 16 heures, camarades yi ñoo ngi baaroon route bi fi nga xam itam moom mooy si buntu Camp Jérémie, justement pour alerter li nga xam itam mooy autorités yi, président de la République, mais itam le ministre aussi de l'Enseignement supérieur Cheikh Oumar Anne et le ministre aussi des Finances ak directeur des bourses, pour ñu mën a fay li nga xam itam mooy bourse ak aide sociale yi, parce que étudiants yi ñoo ko moom te sonn nañ si loolu. Mais itam dañuy jàpp ne rek étudiants privés yi duñu seen ay mbokk, duñu seen ay rakk, duñu seen ay jarbaat itam. Moo tax ñuy wax ne su fekkee ni joxewuñu bourse ak aide sociale yi, ñun lépp lu ñu yoon mooy daan ko def, parce que ñuy revendiquer itam suñuy droit la.
7 simili moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
15 ci weeru avril bi ñu ne nag la ñu tàmbale liggéey bu jëm ci defar wala tabax marché syndicat bu Pikine. Commerçant yi foofu nag daanaka joxuñu ko benn solo. Li ko sax waral mooy dañoo gedd ni ki démb ab réunion ngir xibaar leen, waaye tamit bokk ak ñoom lépp dal loo xam ne nañ ko fa amal. Convoqué woon boobu réunion sax di préfet bu gox ba, waaye terewul daal kilifa yi ñu ngi leen di dalal seen xel lu jëm ci jëlaat leen, yóbbaat leen daal foo xam ne dinañ ko xam fu yàggul. Ajutu nag di maître d'ouvrage bi di xibaar ne daal ci boobule jumtukaay dinañu régler lépp lu nekkoon problème ci wàllu assainissement. Ndongo ka ci ay leeral.
Tabaxaat boole kook yeesal xar kanam bu marché syndicat bu Pikine. Kii di préfet bu département bi ni wàccaay li fi ñu ci tollu nag, kuñ ko wax warees na koo mën a gëm. Moom Moustapha Ndiaye ni mébét la goo xamante ni mi ngi tukkee nag ci njiitu réew mi, te lancement wu travaux yi war nañ koo amal 15 ci weeru avril gii nu nee.
Kon date boobu nga xam ne mi ngi jege si, donc ñun ñu ne kon amatuñu toogaay, ñëw fekki waa population de Pikine, waxtaan ak ñoom, ne leen projet bi de lii mooy si suñu xalaat, ñu recueillir encore seen xalaat. Loolu moo taxoon ñu woote réunion bi.
Commerçant yu marché syndicat bu Pikine daal day gedd gi leen ndaje nag ba waral teewunu, waaye terewul ki di préfet bu département bi di dalal nag seenu xel. Moustapha Ndiaye ni ñoom ñëpp nag dees na leen recaser fii ak nag ñuy noppi liggéey bi ni amal.
Balaa ñu leen jëlee foofu ñu nekk, dinañ leen utal fu ñu leen tegandi boo xam ne ni dinañ fa mën a continuer di doxal seen jënd ak jaay.
Liggéeyu marché syndicat gën koo néew dees na ci dugal lu yemook milliard ak xaaj ci suñuy koppar. Mu doon nag projet boo xamante ni day sóoraale wàlluk assainissement ci quartier yi wër nag gile marché. Alaaji Malick Gaye mooy directeur général bu AGETIP.
Nee nañu bëgg nañu marché bi di dox ci solaire, dina dem ci solaire. War na nekk un marché connecté, e-commerce war na fa dox. Ñëpp xam nañ ni tali bu bees rek foofu daf daan taa. Lu ñuy bëgg mooy zone bi yëpp nu assainir que une bonne fois ba nga xamante ne problème mu assainissement dootu fa am. Mooy marché syndicat bi nekkoon problème pour Pikine, marché syndicat mooy indi solution yi pour Pikine.
Gannaaw nag bu liggéey bi noppee, commerçant yi waruñoo amit jafe-jafe ngir jot nag ci seeni cantine. Yaay Fatou Diagne mooy coordonnatrice bu programme de modernisation et de gestion des.
Des marchés.
Njëgu cantine yi du nekk mukk loo xam ne commerçant yi attanuñ ko. Bu fa naroon yegg sax, état bi dina ñëw subventionné la ca des.
Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Lompul ca Louga la ne foofe nag tension am na fa, ndax askan wa foofe nag ak ab entreprise bu yëngu ci wàllu zircon nag daal ñoom ñoo daal bañ a déggoo ci yenn yi, ndax dañoo bañ ñi duñ joxe seeni suuf ngir boobu entreprise di yëngu ci wàllu zircon. Askan wi nag ne du fi amee. Abraham Paul Puy moo ñu koy leeral.
Ngir ñu won ñu jaaxle gi nga xam ne am nañ ko, te tamit GCO lu muy liggéey ci terrain bi, askan wi yóbbuñu fu ñuy exploiter zircon bi.
Gis nga lii lépp dañ ko gas fi mu toll ni bata toll ni daa wëlbati.
Ab machine bu mag boo xam ne mu ngi niroog bateau nekk ci ndox mi di génne ndox ak suuf su jaxasoo nii nag lay exploiter zircon bi.
Lii ngay gis ni yëpp ay tool la woon, gisoo kër yaa ngi nii fi mu toll ni toxal nañ seeni borom.
Ngay gis ay tiwo fu ne, suuf si nga xam ne nag machine bi génnee na ko mu nekk ci wetu ndox mi def ay jàll. Grande Côte Operation GCO mi dox di ñëw Lompul ak situation bi nag askan gu dëkkee ci exploitation bi fu mu war a jaar ñu daje coxmat ànduñu benn yoon ak projet exploitation zircon bi. Galoba moom coxmat la dëkk.
Bëgguñu ko tey, bëgguñu ko suba. Fu ñu jaar dañoo xool xam ne ñooñu la ñuy daj, wax dëgg fa Yàlla lu metti la.
Ñoom lu ñuy bañ ñu jëlee leen seen dëkkuwaay, nangu seen suuf. Aliou Sow moom mooy président association Rewdo Fulde.
Cokmaat fii gars yi bi ñëw dañ ni soxlawuñu xaalis, soxlawuñu déplacement, te ku ne xam nga ñaata milliards lay dugal ci état bi. Waaye léegi milliards yu toll ni gisu leen fi courant, gisu leen fi tali, gisu leen fi dispensaire.
Ñu laaj leen ci situation bii nga xam ne askan wi yëkkati na ko nag, waa GCO di ñu xamal ne bés yi di ñëw fas yéene nañ cee indi ay tontu. Mu nekkoon Abraham Paul Puy Coxmat, RFM.
Képp ku am suuf des ba tey ci wàllu suuf, képp ku am suuf nga am permis d'occuper nag, occasion la ngir dal nga fexe ba defar ko titre foncier, ndax niki démb DGID di direction générale des impôts et domaines jot na lance opération bu ñuy wax sama kayitu kër. Mouhamed Aliou Ba moo ñu koy leexal li la ca biir boobule réglementation.
Jàppale nit ñi ñoo xamante ni amuñu ay kayitu kër yu baax ñu am ko, dem sa ba am titre foncier, loolu la kii di directeur général des impôts et domaines bëgg. Daanaka ci 3 weer la bëgg lu mu bon bon 1000 nit am seen titre foncier yooyu. Bassirou Samba Niass mooy directeur général des impôts et domaines.
L'opération sama kayitu kër.
Régularisation bi ñi mu concerné mooy koo xamante ni bokk nga ci lotissement régulier, mun na nekk terrain domaine national wala domaine privé, koo xamante ni amuloon titre bu baax, koo xamante ni amuloon bail wala titre foncier, kon bokk nga ci. Foog kon ñun ñi nekk domaine impôt et domaine ñu jox leen kon titre foncier boobu. Loolu obligation la, parce que avant ku nekk xam na yëf yi nu mu meloon, mooy que demande yi bëri yoon na, surtout ci wàllu domaine national. Donc képp koo xamante ni da nga doon demander ñu yóbbu la titre foncier, boo indee sa demande dañ ko doon yóbbu def projet de décret yóbbu ko ci chef de l'État. Loolu dañ doon dem ba millier lu ëpp 1000 demande. Loolu naka lañ mën a defalee terrain bu ne demande projet de décret? Loolu mënul nekk.
Projet de décret d'immatriculation au chef de l'État.
Opération sama kayitu kër dina tax nag ñi bëri am seen titre foncier, naka noonu itam état Sénégal xam gën a maîtriser suufam. Sëñ Moussa Diop, conseiller technique directeur général des impôts et domaines.
Parce que l'obtention d'un toit sécurisé est un vœu de chaque Sénégalais.
Kon ku nekk xam na père de famille bu ne lu ngay ñaan Yàlla mooy am sa kër bopp, waaye nag ñu sécuriser ko. Loolu moo tax kon lu am solo la. Naka noonu itam état du Sénégal dina xam suufam, ñu gën ko sécuriser, dina permettre képp koo xamante ni am na titre foncier boobu mu dem ci banque lebi def lu ko neex ci wàllu woowule. Kon opération sama kër lu baax la, tey tax kon suñu service yi ñu gën a gaaw, ñoom ñëpp ñu lëkkaloo, su ko defee ñu jox titre foncier boobule ki koy demandé.
Dans le traitement des dossiers de demande, dans l'instruction des demandes. Et l'objectif final, c'est d'octroyer le maximum de titres de jouissance aux populations, aux ménages et aux chefs de famille.
Buñ sukkandikoo ci expert en décentralisation bi di Adama Gueye, loolu nouvelle bu baax la pour képp koo xamante ni amul kayitu kër bu baax.
Li amoon mooy avant l'indépendance, la majeure partie du temps ñaari forme titre rek moo amoon. Ñi amoon titre foncier, ñooñu sont pratiquement, ils ne sont pas concernés, ak Ñi nga xam ne dañoo amoon ay permis d'habiter, war nañu daw gaaw seen permis d'habiter yi, ñu def leen ko titre foncier, mu am seen kër, mu wóor leen seen kayitu kër ngi nii. Depuis nag léegi li ci ëpp ay baux la ñuy def, mooy bail emphytéotique, mooy loo xam ne da état bi daf lay louer kër. Bail boobu nga war a fay redevance, bu la ne kaay ñu jox la sa kër nag, war ngaa def sa bail boobu rapidement ñu defal la ko titre foncier.
Opération kayitu kër boobu nag ci Mbuur la commencé, mooy phase pilote bi, ñu bëgg lawal ko ci réew mi.
Ñu waxtaanee li nag di signal yi ñu coupé ca Sen TV, lépp lu fay programme ca télé beek rajo ba ci diiru 3 fan. Ña fa liggéeyee nag foofe ca D-Média, rawatina kii di Ahmed Aïdara, nanguwuñ ci ji yàbbi. Waaye ña fay liggéeyee am na tam ñoo xam ne daal dañoo naqarlu boobule mesure bu CNRA daal di jël. Ñu sax jàpp ne seen liggéey daal daanaka ñu ngi koy menacé. Am na taba demoon na fa, reportage.
Non, technicien ñoo ko def lii, du télé bi de, technicien ñoo.
Ñu ngi fii ci siège groupe des médias. Fii nag ñu daal di seetlu ni donte coupé nañu signal bu Sen TV ak bu Zik FM, programme yi mu ngi wéyali ba léegi ci internet bi.
Facebook live bi, xam nga am nañ suivi, dañu am beaucoup de vues là te gars yi foofu lañuy.
Ahmed Aïdara mi nga xamante ne moo waral ndey mbill ji muy wax téléphone ci li ñu jot a dégg, mu nekk di régler affaire ville bu Guédiawaye.
Lépp fonctionnement la nar a nekk. Lu ñu fi demul lijjanti ko gars yi ci bitim réew sa waaye daal ko jóge ci.
Journaliste bi buggul nag wax benn yoon ci dogal bi nga xamante ne moom la CNRA daal di jël. Rédaction bu Sen TV ak bu Zik FM kenn nekku ci, reporter yépp daal di wàcc ci terrain bi.
Génn ne man moom la journaliste yi dégg am ñoo xam ne nag parfois dañuy woote du ñu am, comme par exemple nga kale nit pour jël ko.
Yenn ci ay journaliste yi ñu daal di fekk ci yile bërëb bañ nag wax ci bile situation. Aïcha Ñing moom nag muy ñaawlu lu ñu daal di ajandi seeni programme, mu jàpp ni bile dogal mën na leen indil ay njeexintal ñoom ñi fay liggéeyee.
Lu ma metti la parce que j'aurais pas aimé que mu am tournure bii. Se lever un bon matin wala benn après-midi nga tëj benn organe de presse ak ay liggéeykatam di ci liggéey, nekk na lu doy waar. Parce que aussi yu mel ni dañ koy seet seetantal ko balaa ñu koy def. Organe de presse bu toll ni des médias nga ne da nga ko ràpp tëj, askan wi ko tëj.
CNRA daal di jël dogal ajandi ay programme yu Sen TV ak Zik FM lu tollook 3 fan. Bile décision nag ñëw ginnaaw bi ñu joxe ay sommation yu bëri di laaj ci groupe bi ñu daal di dakkal revue de presse ak des titres bi nga xamante ne Ahmed Aïdara moo koy def, ki nga xamante ne jamono ji mooy maire bu ville bu Guédiawaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Am nañ yaakaar ne Cheikh Ramadan di weeru koor dina tàmbale dibéer gi ñu dëgmal. Waaye nag yëf yi dafa métti lool ci ñii di askan wi, ndax marché ba daanaka fo soo fa demee loo fa laal yokku la def ba daanaka ñu bëri dañu fay sax mujjee daw fa ca mel ni marché bu tas ca Tivaouane. Reportage Mama Soukan.
Ñoo ngi fii ci marché bu tas bu Tivaouane, mu fees dell ak nit. Ay taabal ñu teg ko mu fees dell ak marchandise ci yoon yépp. Nit ñi ñëw di def seen ay courses ngir mën a am ndugg mu baax. Seetlu gu benn la moo di njëg gi dafa cher, mu doon situation boo xamante ni neexul client yi lee.
Adja Khady Seck, marché bi de moom fan yi jën amul, nduggum cher na loolu, métti na loolu, amul dara. Dañuy góorgóorlu rek di jéem a ndugg, waaye am ndugg mi moom bëriwul ak jën yi, ndax lépp a yokk, lépp a cher léegi, amul lu yokkul. Te moom kenn du ko laal, ay doom yi ndaw mooy 500 wala 300.
Muy ndawal di jën wala sax ci yenn légumes yi, kenn mënu koo laal ci marché bi bu nu sukkandikoo ci jaaykat yi.
Fatou Mbaye Géwël, marché bi nag ñu koy dundee rek, budul koor noonu lañ koy dundee ci koor gi. Njaay mi koor gi lay gën a dox. Li gën a ñàkk ci marché bi daal, gën fee cher moom fi mu ne mooy suppame ak pataas. Heure bii daaw pataas wàcc na, ñu ngi koy jaay ay 3000, di ko jënd ci àll bi ay 2000 ak nangam. Ren ñu ngi koy jënd ci àll bi ay 3000 ak nangam, di ñëw fii di ko jël jaay ay 4000 yu tegal.
Ousseynou Fall, yàpp kilo 3500. Li tax mu cher nag, nag yi cher aussi ci la bokk, parce que nag yu bari yu daan ñëw, nag yu xonq lay doon, nagu Mali yi. Léegi nag bu doon jar 300 000, 400 000 lañ la koy jaayee, parce que dañuy profité di wax frontière bi tëj ak.
Ci am daaw boo amee 300 am ginaar, boo amee 400 am ginaar. Tey boo amul 3000 doo am ginaar. Soble si nag ni daaw ñi ngi jaay 30, ñi ngi jaay 200. Tey boo amul 50 doo am kilo soble. Boo moytul fi mu ne nii dinañ ko yokk.
Maire Ndeye Diop, jën yi 10 000 lay jar ak ñett ak 500. Jën bu ñuul bi sëdda moom kenn gisu ko, gisuñu yaax, gisuñu dara, parce que boo waxee ñu ne bato yi amatuñu jën bu baax moom. Yabay bi amul, gis nga ni mu tuutee.
Dara yomb fii ci marché bi, dund gi cher, yokku gu njëg dund gi yokku jaaxal loolu nit ñi ci wàccaayu koor gi, mu doon lu nar a metti ci borom kër yi. Mame Astou Kane fi ci Tiwaawan, rajo Futurs Médias.
Jurbel, ñàkkub kaaraange ci wàllu dund nag lañ fay nemmeeku, ñi ko sax wax di délégation sécurité alimentaire. Gannaaw nag ab enquête bu ñu amal ci yenn ci ay njaboot foofee, yenn ONG nag ñëw di leen fa wàllu. Babacar Diouf.
Li tukkee ci cadre harmonisé secrétariat à la sécurité alimentaire moo dina ci fan yu néew, boo duggee ci diwaanu Njaareem di nga gis gox yu bëri am problème mu lekk. Marcel Faye mooy directeur programme Caritas Sénégal.
Caritas CRS dafa seetlu ne tey jii ci diwaanu Diourbel, cadre harmonisé wane na ne tey jii bu ñu fekkonte ne dañu bàyyi population ci seen nekkin, dina am jafe-jafe bu ñu tolloo ci weer yii di ñëw, dina am jafe-jafe ci lu ñu tuddee sécurité alimentaire.
Loolu nag tax na Caritas Sénégal ak Catholic Relief Service boole seen doole ne dañuy fexe dimbal askan wi ba mbir mi du leen lor bu baax. El Hadj Ousmane Lo, chef de projet ci Catholic Relief Service.
Dañuy anticiper un peu la période de soudure. Fa loolu dina tax ñoom lu nu am comme ay grenier, seen gafa yu nu am yi si biir kër di denc yenn dund yi, su fekkee matewul, ñun lu ñuy indi si am na ñoo xam ne am nañu 14,000 ak ay farine, au moins loolu dina mën a tax mu jàpp tuuti si dépense su kër gi.
Mu di jëf joo xam ne nii administration territoriale rafetlu nañ ko bu baax a baax. Mariam Anne Kouyaté, adjointe au gouverneur bu Njaareem.
Par département Mbacké rek lañ bëggoon intervenir parce que amoon nañu ay contraintes budgétaires, mënuñu woon toucher toute la région, mais quand même bu ñu waxtaanee ak l'ensemble des acteurs de la région, ñu ne léegi nañu def un maillage régional.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo jot ci ndimbal loolu nag, woo nañ leen pour ñu def ci likk ci war. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Fatick, lu mu néew néew 4000 tonnes ci wàllu gerte nag lañ fa jot a dajale ngir campagne bu jëm ci njaayum gerte gi nag daanaka ci weeru mai lay dal di jeex. Waaye direction développement rural bu Fatick nag ne am na yenn ci ay gàllankoor ci bile campagne. Aminata Goudiaby moo ñu koy leeral.
Fi mu ne nag daanaka buuxante amatul ci point de collecte officiel yi nga xam ni moom la ñu taxawaloon ci campagne yu njaayum gerte meeg njënd mi. Campagne boobu nag fi mu ne ci weeru mai la war a jeex. Ci Fatick moom, direction développement rural bu Fatick di wax ne ñoom kontaan nañu ndaxte ay junniy junniy tonu gerte xott bi wala itam semence bi la ñu collecté ren ji ci région bu Fatick. Mamadou Badiane moom mooy DRDR bu Fatick.
Ci wàllu doomu gerte gi ñu ko jënd ci xott di ko yóbbu ci usines yi Sonacos yi, tey jii mën nañ ko xayma ci 4000 yu teg 200 tonnes. Bu dee ci wàllu jiwul, am nañ 10,006 daanaka yu teg 500, te loolu takku na buñ ko méngalee ak liñ amoon daaw ci jamono.
Nee ñu sax li ñu collecté mënoon na fee gën a bëri, waaye nag dafa fekk ne yenn opérateurs yi dañu amul xaalis wala sax ñu yéex koo am.
Ndax njënd ak njaay moom koppar ko bu amul rek coow xam. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy teg war a teg teggi mooy opérateur bu leen nguur gi ameelee koppar mu des, ñi dem ci banque yi bëgg a leb am fay bor, yëf yi day xaw a diis ci ñoom. Looloo tax gis nga bu yëf yi di tàmbali, gis nga ni muy yéexee.
Beneen jafe-jafe boo xam ne nag nemmeeku woon nañ ko moo di chinois yi nga xam ni am na ci producteur yoo xam ni ñoom lañ gën a taamu ci client. Ren ji daanaka kenn gisu leen woon. Mu am ci gox yu bëri yu nekkee ci région bi, gerte gi nga xam ne moom la ñu bay taxul woon mu baax trop.
Taw bi, xam nga gerte day sol. Léegi ndox mi da ci am solo ci solin woowu noonu bi, maanaam doomu gerte bi ci xott gi dañuy wax remplissage bi. Bu fekkee ne ndox mi am nay jamono nu mu war a dikkee dikkut, wala na mu dikkee ni mu tasaaree baaxut, wala li war a dikk doyut, foofu bu ñëwee loolu day feeñ ci qualité bi.
Campagne njaayum gerte meeg njënd mi ren ji ci région bu Fatick, nee ñu li mu jur ci xaalis ëpp na tuuti 5 milliards 570 millions de francs CFA. Loolu nag mooy xaalis bi nga xam ni moom la ñu jaayee ci gerte bu xott bi ak itam li nga xam ni moom moo di semence yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Georges yegg si na. Georges, maa ngi lay nuyu. Xibaar yi biti réew dañu koy tàmbaleeg Mauritanie ak gouvernement bu bees bi ñu fa daal di samp ni ki dem ci ngoon.
Lañ ca gën a nemeeku moo di ministre des affaires étrangères bokkatu ci, am 15 ministre ya nga xamante ne génn nañ ci gouvernement bi, ñenn ñi soppi ay place dem yori yeneen i ministre. Équipe ba nag ñeenti jigéen ñoo ca nekk. Ba njëkk ba nga xamante ne dañ koo dissoudre mu ngi amoon 6. Mohamed Diop.
Gouvernement bi, secrétaire général bi ñu fal bees ci présidence de la République moo ko fésal, di Yahya Ahmed Waqf, jiite woon fi jëwriñ gi fi mu toll tam mu toftal rek ci ki jiite parti nguur gi di Union pour la République, UPR.
عين فخامته باقتراح من الوزير.
Njiite réew mi, ginnaaw proposition bi ko premier ministre defal, ci la tànn nag góor ñi, jigéen ñi nga xam ne nag maa ngi war a tudd seeni tur.
محمد محمود ولد الشيخ عبد الله ولد بي وزيرا للشؤون الخارجية والتعاون والموريتانيين.
Lim bi nag teewut ba léegi mu ngi toll ci 27 jëwriñ. Jigéen ñi tam ba léegi juróom lañ.
Waaye nag guleet ñu dénk leen rek secrétaire général gouvernement bi, jox ko kii di Seynabou Minta Ahmed na. Njiital jëwriñ ñi deman dellu si nag di Mouhamadou Bilal, moom nee na dina taxawal
حكومة بإذن الله قريبة من المواطنين كما قال
gouvernement bu jege askan wi, comme ni ko président bi bëggee, di toppatoo yittey nit ñi ngir mën a jëmal mbébét bi président am ci réew mi.
على أرض الواقع طموح صاحب الفخامة لهذا البلد العزيز.
Mébétu président Mouhamadou Cheikh Al Ghazouani nag moom fësaloon na ko ci programme bi mu falo, tuddee ko Taahudati, maanaam ci wolof samay dige, te mu bokk ci nu ñuy fexe rek ba ñoŋal nekkinu askan wi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ca Kenya moom, Cour suprême dafa gàntal ab projet réforme constitution bi nga xamante ne ki ca suubu woon moo di njiitu réew ma Uhuru Kenyatta. Ci réforme boobee dañu bëggoon a créer poste premier ministre, naka noonu itam augmenté wala bokk yokk circonscription parlementaire yi. Juge bu Cour suprême dëggal verdict ba nga xamante ne moo ami woon ci ëttu attekaay ba gën a suufe, ne loolee jaarul yoon. Li ko waral moo di ca Kenya, loi bu Kenya joxul sañ-sañ ab njiitu réew mi nga xamante ne moo fa ne jamono ji ngay def wala ngay def référendum ba nga xamante ne day soppi constitution ba.
Ñu wutali Niger, foofu nag xeex lépp li mbirum terrorisme. Niger nag li mu bëgg moo ñu daal di samp ab force régionale.
Ab force régionale militaire ci région bu Sahel. Loolee nag ki ka wax moo di njiitu réew ma di Mohamed Bazoum ma nga xamante ne mu ngi ci ab tukki nemeeku ca Nigéria. Soxna Naata Mbaye.
Ñoom liñ ci namm mooy def li Nigéria def. Muhammadu Buhari dafa taxawal benn force armée régionale, duppee ko Multinational Joint Task Force, te boobu Tchad ak Niger bokk nañ ci. Njiitu réew bu Niger dafa bëgg a taxawal benn force militaire ngir fexe ba xeex ñàkk kaaraange gi ci Sahel bi. Niger ak Burkina Faso ñaari réew la yu soriwul dara Nigéria, te ñoom ba léegi dañoo am jafe-jafe ngir fexe ba xeex terrorisme. Ngir door liggéeyam sax, moom Mohamed Bazoum dem na fële ci Abuja, daje ak naataangoom di Buhari. Nigéria ni ñuy doxalee dañ ko jël ni ab exemple, ndax dafa tax ba ñu lijjanti seen jafe-jafe bu ñu bokkoon ca bassin du lac Tchad. Chef d'état bu Niger moo wax lu ni mel, teg ci force bu ni mel dina tax ba wàññi bu baax a baax njëkk bi nga xam ne moom la ñuy def ci xeex terrorisme ak ñàkk kaaraange ci pegg boobu. Niger ab diir a ngi nii mu ngi jéem di waxtaan ak terroristes yi nga xam ne seeni congu dem na ba laal sud ouest réew mi, te foofu ñu ngi xalaat ba léegi ay ñaawteef am fa, lu ci mel ni région boobu la ñu naan Tillabéri, ginnaaw ba France waxee ni dafay jëlee bépp soldaaram yu nekk fële ca Mali.
Soxna Naata Mbaye, bëri nañ ñàkk seeni bakkan ci ay jàppante diggante ay xeet foofu ca Darfour.
Gën kaa tuuti 45 la ñu faat talaata ba léegi ci ay jàppante yi nga xamante ne jàppante diggante ay waaso la, jàppante diggante ñii di tribu africaine yu Falato ak benn tribu arabe ca dëkk yi di Nyala, nekk ca capitale bu Darfour Sud. Ci ab communiqué, comité de sécurité du Darfour Sud ne combat yooyu daal tax na ba 15 ñàkk seen i bakkan talaata, 30 ñàkk seen bakkan àllarba. Ab source médicale ne am na ñu bëri ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ba ñenn ñi sax mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci diggante dund ak dee. Ca Tchad, grève magistrat yi di wéy ñaari ci ay bës a ngi nii. Justice bi daal fonctionné wul foofu ca Tchad, ndax magistrat yi dañoo nekk ci ab grève, bëgg ñu yokk seen i kaaraange, ndax saa su ne dañ leen di bun xatal. Ñi nga xamante ne ñooy takki der yi ñooy def lu ni mel. Lu yàggul rek, procureur de la République bu Kelo ak juge d'instruction bu tribunal de grande instance bu dëkk ba, ñoom la ñu jàpp, takk seen loxo, di leen xoqatal ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci commission désarmement doon def lu ni mel. Génn ci Afrique, dem ba fële ca Ukraine, guerre wa nga xamante ne moo fa am jamono ji. L'armée bu russe mu ngi jógee ci région bu Kiev. Gouverneur bu oblast de Kiev moo ko xamle ne am na ay troupes yi nga xamante ne troupe russe la te nekkoon ca capitale ba, ñu ngi jëm jamono ji ca Biélorussie. L'armée bu Russie jóge na ca Hostomel, foofee nga xamante ne dañu bombardé woon seeni aérodrome 24 ci weeru février gi ñu weesu, bi guerre bi dooree foofe. Waaye nag ñu ngi gën a dëgëral seeni position ca Boucha, jege woon lool ak Irpin ak Hostomel. Ministère de la défense bu russe xamle woon ay bés gi ñu nekk nii ci ndorteel gi ñu danañ wàññi seeni nit ña nga xamante ne ñoo nekk ci wetu Kiev ak Tchernihiv, gën a nag jëmale seeni bopp ca Donbass ba nga xamante ne ñu ne li leen tax a jóg moo di libéré dëkk ba. Waaye kii di njiitu réew ma Ukraine di Zelensky, moom daal li mu njort moo di ay attaque yi nga xamante ne dañ ko jëmale ca Donbass yu yàggatul.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Gannaaw Georges, dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñuy xaar nag tey ci ngoon tirage au sort phase finale Coupe du monde. Sénégal dina xam tey fan lay féete.
Waaw, gannaaw tirage bi nga xamante ne danañ ko daal di amal ni ki tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee, di ngeen ko mën itam déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Jàppale nag Sénégal, équipe yi may lim du tas ak ñoom ci phase de poule moo di Iran, Japon, Maroc, Serbie, Pologne, Corée du Sud ak Tunisie. Waaye lu ci mënti am rek, tirage bi ku ñu mënti am yi tamit baax na, ndax Sénégal amul dara li nga xamante ni fu mu toll nii war na ko sóor ci gile Coupe du monde. Loolu nag moo di kàddu suñu maanaam kii di Souleymane Diallo, moom mi nga xam ne moom di tàggat équipe bi nga xam ne moo di Guédiawaye Football Club di yëngu ci première division bi.
Damay xaw a mandu trop parce que dama gëm ni phase finale dara du fa yomb, su rawatina phase finale coupe du monde. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que coupe du monde, ñu gën a xarañ si àdduna bi yëpp ñoo fay daje. Donc mooy wane ni effectivement solo bi ak jafe bu coupe du monde jafe. Donc lu waay mën a am ci sa tirage rek, dama gëm ni du yomb. Moo tax it damay ñaan ñi ñëpp ñi taaxirlu ba tirage bu fësee. Après nag foofu la ñuy exprimer wu ñin en tant que spécial, ñu xool force, faiblesse su Sénégal par rapport ak poule boo xam ne foofu la nekk. Mais lu wóor te wóor, Sénégal dinañ ko xaar bu baax a baax a baax ci coupe du monde bi. Lu tax ñu koy xaar? Loolu moo ko wone. Donc dafay ñëw tey ak champion d'Afrique, manteau champion d'Afrique, équipe boo xam ne pendant 3 at mi ngi jiitu classement FIFA au niveau africain. Donc ça veut dire que équipe la boo xam ne elle est constante dans la performance. Donc équipe yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na sax seen naataango yi nekk Canal, ñii ngi doon xayma poule bu war a gën a métti ci compétition bi, ay poule boobu boole nañ Sénégal. Donc c'est Allemagne la ñu wax, Sénégal, France, ñi ngi mébéntu Danemark. Donc ça veut dire que tey xel yëpp bàyyi nañu xel Sénégal, équipe yëpp bàyyi xel Sénégal. Loolu mooy nag jafeloo bu baax a baax suñu participation lors de cette CAN. Mais loolu warul nëbb dara suñu ambition. Donc tey nii je pense que Sénégal war na mën a prétendre fekkee carré d'as.
Ñu waxtaan championnat national. Ñuy nag wayal ci week-end bi 16eelu journée ba, ñu na xaar ay ndaje yu am solo.
Maanaam 16e journée bi, ni ki ëllëg lañ koy fas yéene door, jongante gu nar am solo bu nar a neex ëllëg di samedi ca stade Iba Mar Diop, diggante Jaraaf bu Dakar ak Casa Sport bu Ziguinchor féete si ñaareelu place bi. Geneen jongante ba tey ci samedi gi, Dakar Sacré-Cœur dana tas ak ñi di waa AS Douanes. Teungueth FC moom dina daal di dalal ñi di waa Union Sportive bu Gorée. Génération Foot moom moo di équipe leader bi, moom ëllëg di samedi tamit 16h30 dina daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Linguère bu Saint-Louis. Niki dimanche 16h30, GFC di Guédiawaye Football Club dana tas ak Jàmbaar bu Saly. Mbour Petite Côte di dalal ñii di waa AS Pikine. Match googu nag dinañ ko dal di amal ci stade Caroline Faye bu Mbour bi nga xamante ni ab diir ngi nii dañu ko tëjoon ngir daal di ko defaraat. Ñaambur bu Louga moom dana fexe na ma joyante mbir yi niki dimanche ba tey ci dëkkam, diggam ak ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Ligue 2 bi tamit, ñoom ñi ngay amal seen 16e journée. Yëf yi nag ëllëg la ñu koy fas yéene door 16h30. Oslo dana tas ak Amitié FC. Stade de Mbour moom dana ñëw fii nii ci Ndakaaru fekk fi ñii di waa Ñaari Tali. Kër Madior diggam ak Renaissance lay dal di doon. Sonacos bu Bawol dina tas ak ñii di waa Jamono bu Fatick niki dimanche ba tey 16h30. Ñeel ba tey 16e journée bu Ligue 2 bi, Port ak Walidane danañ dal di tase. Walidane bu Thiès moo di club leader. Demba Diop FC moom dina dal di dalal ñii di waa Dakar Université Club. Thiès FC moom itam dimanche diggam ak Union Sportive bu Wakam lay dal di doon, Seydou.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb dal ci xaal, wolof yi nee nañu na nga fa boîte xam ne dese na la weneen tëbin. Ubbi L'Observateur. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football, ginnaaw qualifié gi ñu qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022, tey jii ci la ñuy xam ban poule la ñuy bokk ak yenn équipe la ñu koy bokkal. Tirage au sort bi tey ci ngoon la ca Doha. Journal bi dañu jàngatal tirage bi gën ci Sénégal ak bi bon ci Sénégal, ba di ñu wax ne bu neexee ba neex mën nañoo am Qatar, Serbie, Costa Rica wala Nouvelle-Zélande. Bu compliqué ba compliqué nag, mën nañoo laal France, Brésil, Espagne, Argentine wala Allemagne. Stade yéene kay di laaj xëtamu njëkk ndax Sénégal France gi woon 2002 duñu ko amaat ci Coupe du monde bu ren bi. Lii xaar gaynde Sénégal yi ci tirage au sort bi, stade yéene kay nee nañu ñaar la. Benn bi mooy France, Allemagne, Sénégal ak Canada. Ñaareel bi di Qatar, États-Unis, Sénégal ak Équateur. Tirage au sort bu nekk dinañu ci gis li ñu naan groupe de la mort. Tax Record yéene kay xëy di ñu wax groupe de la mort bi ci tirage au sort Coupe du monde bi lan la nar a niru. Sénégal, Record nee nañu ñoo nga ca 3 ba. Waa France nag, bu ñu amee li leen gënal, bëgguñoo daje ak gaynde Sénégal yi. Vox Populi bindal ñu ci xëta mu njëkk ne gaynde yi nooyetuñu. Li ñëpp yi xaar mooy nan la yëf yi di tëdde tey ji ci ngoon, ginnaaw tirage au sort bi ñu war a def ca Qatar. Qatar googee, ku ko tudd ci réew mi, xel dem ci Karim Wade mi fa tagga timbi bu yàgg ba léegi. Moom Karim Wade moom la L'Observateur xëy ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne diggam ak Macky Sall ni mu xajame woon mi ngi wàññee ko, ndax kii di Karim Wade, ba muy félicité gaynde yi ci seen qualification ci mondial bi, dégg nañu ko muy wax bay sant ka gërëm président Macky Sall ci stade Diamniadio bi mu tuddee baayam Abdoulaye Wade. Momar Thiam di docteur ci wàllu communication politique ak professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee situation bi. Ñoom ñaari kàngam yooyee di gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, kenn ci ñoom di professeur Moussa Diaw nee na waa L'Observateur yëf yi mën naa doon ab stratégie politique, ndax bu Macky Sall bàyyee ba ñu jege élection législative yi mu amnistie Karim Wade, mooy salfaañe na carte gi te lu mën a déstabiliser opposition bi la. Boubacar Camara, njiital parti Construction et Solidarité jéngu tabax, ne ñu ci L'Observateur ñi doon soofantal Macky Sall ak di ko xeeb ñépp rëccu nañu ko, ndax Macky Sall moo di koo xam ne bu nàkkeeb kurpañ foog mu dal, te fu mu ko bëgg a teg la koy dóor. 6 fan ci weeru mai, Source A nee nañu bés la bu am solo ci parrainage gi ci élection législative yi, ndax ci bés boobee ci la ñuy tàmbali déposer liste parrainage yi. Dimanche 8 fan ci weeru mai ci la ñu koy dakkal. La Sénégal nañu parrainage gi mooy coow li ba léegi, ndax ñi séq élection législative yi déggooguñu ci. Elena Valenciano, njiital mission Union européenne, di wax ci biir la Sénégal ne parrainage gi lu démocratie nangu la. Ci jamono jooju, coalition bunt bi ñoom li ñu bëgg moo di Sénégal jëfe décision bi nga xam ne cour de justice bu CEDEAO wax na ko ci mbirum parrainage bi ci réew mi. Réew mi quotidien xëy ñu indil leneen li cour de justice bu CEDEAO bi wax ci arrêté Ousmane Ngom bi tere ko manifester biir centre-ville. CEDEAO nee na na Sénégal arrêté arrêté bu Ousmane Ngom bi. Sud Quotidien nañu CEDEAO Macky Sall la teg pression ne lu yées 6 weer ginnaaw décision bi mu fi jëloon jëm ci wàllu parrainage gi, cour de justice bu CEDEAO appal na Sénégal délai 3 weer ngir mu jëlee fi arrêté bu Ousmane Ngom bi ba defal ko ci rapport. Mariama Mané ma nga ca kaso ba. Libération moo ñu ko wax ba di ñu fàttali ne Mariama Mané mooy ndaw si dëkk ca Nioro te jëloon ñaari doomi wu jëm, yeewoon leen, doon leen maltraité, filmé woon yëfi, yónnee ko yaayi xale yi. Moom Mariama Mané am 22 at, tribunalub Kaolack mandat dépôt na ko. Mariama nee na yaayu xale yi da ko doon menacé, moo taxoon mu teg mise en scène bu ni mel ngir bëggoon koo naqaral. Li naqari dëgg mi ngi ci Vox Populi, mu di benn autiste bu jigéen bu toll ci 21 at. Yéenekaay bi nee nañu keroog bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique ba nit ñi génnoon doon manifester ak doon feetu, moom autiste bu jigéen bi juróom-ñaari waxambaane ñoo ko ca Tëngéej yegg ci kawam.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëf Modou Ahmed Ndiaye. Ñu ngi ci gis-gis, ñu ngi ci ligne bi ak Amadou Diop di ancien international bu football. Ñu ngi leen nuyu, monsieur Amadou Diop.
Waaw, fay naa leen, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Jërëjëf. Di tam nuyu Salif Diallo, journaliste sportif ca agence de presse sénégalaise de APS. Maa ngi lay nuyu, Salif Diallo.
Maa ngi lay fay, di nuyu sa auditeurs yi yëpp.
Jaajëf. Ñu tàmbaleeg Amadou Diop, ancien international bu football. Tey mooy tirage au sort ngir Coupe du monde Qatar 2022 ca Doha lay am. Sénégal, lan nga jàpp ne bu amee mooy nekk tirage bu gën ci moom?
Waaw, d'abord damay profité parce que boobu ba léegi jotuma woon félicité réew mi yëpp ci qualification bi ak xale yi, parce que nag luñ ci munti wax mooy ndam lu rëy la. Gagné Coupe d'Afrique bi, ñëw qualifié Coupe du monde bi nga xam ni moom la ñëpp, monde bi yëpp di xaar. Donc loolu war nañu mën a jaajëfal acteurs yi non seulement, mais ñi nga xam ni aussi ñooy population bi, parce que ñaan yi dal na, supporters yi, xale yi toj nañu stade bi. Donc jaajëf. Maa ngi félicité ñëpp daal. Mais li ma mun ci wax rek mooy tirage au sort bi, compétition yi booy dem da ngay ñaan am tirage au sort boo xam ne di nga am équipe yoo xam ne wóor na la wóor Yàlla boo góorgóorloo di nga mën a génn. Parce que li ëpp solo rek ci compétition yi ni mel mooy que nga d'abord nga qualifié. Donc si nii mu demee nii nag, dañuy ñaan équipe yoo xam ne wóor na wóor Yàlla, même bu ci amee kenn ku diis sax, ñeneen ñi Sénégal war na mun a profité.
War a mën a génn au moins.
War na mun a génn au moins.
Waaw, mooy wax ji de. Parce que aussi am na sax débat bu fi jotoon am, ñu ne non, instant bi équipe bu ñu am baax na, mais am ñu ne daal nañu fexe daal ba xool équipe yoo xam ne vraiment mun nañ am chance mën a sori au moins.
Waaw, mais xam nga da nit ñi dafa am loo xam ne daf leen di réere mbir. Li ñuy wax dafa am ci compétition. Nit ki dafay jot a natt boppam di ci tàngalu. Pour que suñ cëppaandaw fi nga xamee ni foofu la ñuy soxla équipe bi, mu war ko mun a egsi ak dooleem. Mooy li ñu dal nii ci Coupe d'Afrique bii ñu jóge. Ñëpp gis nañ suñu poule. Mais sooxe sooxe yi ñu doon def ak problème yi ñu ci doon am.
Jox nañu jàngatu compétition bi. Jox nañu jàngatu yenn équipe yi nga xam ne jotuñu leen woon gis ba ñu xam. Moo tax ba ñu eggee ci dóor dóor mu toog, Sénégal dafa wane beneen visage.
wane boppam.
Te loolu mooy compétition.
Très bien, maa ngi ñëwaat ci yow sax léegi. Xam naa Amadou Diop, ancien international. Salif Diallo, ndax noonu nga gisee, ndax jàpp nga ne tey ci jamono jile Sénégal meilleur tirage ngir moom mooy mu am équipe daal yoo xam ne du métti trop ci moom ngir mu mën a au moins génn?
Waaw, bon, loolu la ñuy ñaan. Bon, ça, mais meilleur tirage bi moom, tirage bu gën mooy bu lay permettre nga génn. Mooy bu lay permettre nga dem nga atteindre sa objectif yi quoi. Parce que boo xoolee ñu def comparaison entre 2002 ak 2018. 2002, ñëpp ne Sénégal tirage bu gën a metti la am. Mooy France. France moment boobu moo nekkoon champion du monde, moo nekkoon champion d'Europe en titre. Danemark nga xam ne équipe bu xarañ la. Uruguay gagné na ñaari yoon coupe du monde. Mooy équipe bi gën a mag Amérique latine. Malgré tout ça, Sénégal génnoon. Yaa ngi may dégg? Ñu ñëw 2018, ñu ne ñëpp ne tirage bi baax na parce que Pologne la ñu amoon, Japon ak Colombie. Ñu ne gars yi ne Sénégal daal déjà mu ngi deuxième tour. Ñu commencé ça par une victoire. Malheureusement ñu laaj premier tour, même su doon carton la, mais demuñu. Donc ça veut dire que tirage bu gën daal su ñun mooy franchement tirage boo xam ne ça va nous permettre ñu dem deuxième tour. Mais dañ nangu ne am na équipe yoo xam ne seen xar kanam moo gën a baax que yeneen équipe yi, parce que par exemple pot 1 bi, équipe bu gën a ndaw foofu Qatar la. Man su ma sañoon ñu jot ci Qatar. Deuxième pot bi, équipe bu gën a faible États-Unis la. Su ma sañoon ñu am loolu. Quatrième pot bi, suñu adversaire yi, bon, su ma sañoon ñu am Nouvelle-Zélande. Naam, Nouvelle-Zélande dafay defar benn barrage contre Émirats arabes unis. Mais man su ma Émirats arabes unis mënoo ko am, parce que soo amee Qatar mënoo am Émirats arabes unis, parce que ñaari équipe yu bokk confédération, même confédération du ñu jouer. Donc Nouvelle-Zélande laa tànn foofu. Bon, loolu moom boo kiiyee, normalement Sénégal équipe bi nu mu bindoo léegi, da ngay ne ba ngay daam yaakaar ne da ngay qualifier, parce que effectivement équipe Sénégal bu ñu yoree actuellement Expérience.
Ossature bi baax na.
Non seulement am na talent, mais am na expérience, parce que joué nañ déjà benn coupe du monde, joué nañu ay Ligue des champions, ñu gagné ay Ligue des champions, ñu jël ay finale Coupe d'Afrique, ay champion d'Afrique lañ. Donc da ngay ne équipe bu baax lañ yore, mais bon, am na tirage yoo xam ne moo gën a accessible que yeneen tirage.
Justement, Amadou Diop, ancien international, Sénégal ci lu mu jot a am ak li muy dund ci wàllu ambition, gaynde yi gis nañ fu ñu jógee ak fu ñu yegg si ak li ñu wane vraiment récemment, ndax am nga yaakaar ne wala ba fan lañ mën a jëm ak yile ambition?
Waaw, man li ma jëkk a takk mooy 2002 bi ñuy wax. Xam nga 2002 bu ñu xoolee ni Sénégal dafa bett àdduna. Ñun ñoo nekkoon novice su compétition bi, ñu ngi soog a dem coupe du monde, ñu bett àdduna. Deuxièmement, bi ñu ñëwee ci beneen bi mooy 2018 bi. Gis nañu ni suñu poule même bi ñuy wax li ñuy laama-laame dem na demee na nii ak demewul nii, mais c'était une poule boo xam ne très jouable. Mais boo xoolee ci ñaari coupe du monde yi, Sénégal jël na ci expérience boo xam ne am na ci nag, bonifié wu na ci équipe ba nga xam ni tey bii ñu jëm Qatar 2022, Sénégal am na loo xam ne yor na ko ci loxoom, téye ko ba war a mun a def coupe du monde bi ñu yaakaar ci moom. Parce que boo jëlee expérience nag, tool loolu lay jëriñ. Beneen bi nag, comme am na joueurs yi de dimension mondiale, foog naa ni daal tey jot na, parce que nag luñ ci munti wax mooy suñu bidéo fenk fenk na. Parce que nag coupe bi mosuñu ko jël. Jël nañ ko. Suñu stade bi benn la ci monde bi.
Maanaam dafa daal mel ni instant bi ñoo ngi jàpp confiance. Confiance nag mooy vraiment tamit lu ëpp solo ci yëf yi.
Mais xam nga mbir mooy dugg boo ci demee ko, boo ci àndee confiance. Foog naa ni te nga yore arme yi. Foog naa ni war nga mun a nourrir ambition yi nga bëgg. Te nag damay faral di wax gars yi, nit du dem xeex wala di dem guerre di wax damay deewi. Déedéet. Li ci ëpp solo mooy coupe du monde bi moo ñu intéressé. Ñun xamoon nañ ñun fi ñuy yeggoon. Ba ñu nekkee ay gan. Gan lañ ci woon. Tey biñ demee ba ñor, am joueur yoo xam ne am nañ expérience mondiale bi. Waaw, gagné nañu ay titres ci seen club. Tey ñu leen di liñ ci les meilleurs du monde. Ah, foog naa ni de Sénégal bu góorgóorloo, dina am mbetteel ci àdduna bi encore. Te loolu la ñuy xaar. Aujourd'hui demoon nañ quart de finale, Li ñuy jiital mooy dañuy dem demi-finale, mais loolu da nga koy commencé takk léegi. Commencé ci liggéey. Bu ñu xaar ba dem ci compétition bi di wax: "Eh, mais pourtant ñun war nañu mën a qualifier de. Eh, mun nañ jouer quart de finale de." Ainsi déedéet. Léegi la nga xam ni yoon bi day leer. Ba ñuy dem nii coupe d'Afrique bii passé, dañuy wax dañuy dem gagner ji coupe bi. Te moo doon dëgg.
Ànd ceeg pas-pas ak confiance surtout.
Lépp, waaw, réew mi ànd ci ñu demee ko. Nañ ko demee waat bii.
Am solo la. Salif Diallo, daana sax foofu lay jëlaatee kaddu gi tey. Gannaaw Yàlla def nañu daal ak suñu njàmbaarte, suñu confiance, jël nañ Coupe d'Afrique, yegg si fii tey dem Coupe du monde, daanaka nga am la meilleure équipe d'Afrique. Waaye li des ba des mooy nan la ñu war a gën a waajalee dem Coupe du monde, ndax Coupe du monde tam doo tëb rek dem fa, da nga koy waajal bu baax a baax. Ci ban yoon la ñu war a mën a jaar ba vraiment yëf yi daal di yemb?
Xam nga, Coupe du monde bi buy ñëw ren dafa particulière. Mooy Coupe du monde guléet boo xam ne novembre ak décembre lañ koy joué. Gis nga, saison bi day jeex, ok. Nga dooraat beneen saison, nga nekk en pleine saison, nga soog a dem Coupe du monde. Léegi Coupe du monde, contrairement à yeneen yoo xam ne dañ lay may 3 semaines wala 2 semaines nga préparé, bi bii du am sax, doo am préparation. 5 jours rek lañ la may, après nga dem Coupe du monde. Donc ñun dañuy ñaan d'abord suñu joueurs yi am tawfeex, ñu am santé. Ñu nekk seen club, ñu nekk titulaire, ñu jouer. Loolu su amee, après tout peut arriver. Xaw ma nu ma ko mënee wax ci wolof.
Lépp mun nañu am lu ne.
C'est ça, mais football moom humilité la. Bon, xoolal bu baax. Allemagne moo nekkoon champion du monde 2014, Brésil. Dooroon na sax demi-finale Brésil 7-1. Mu gagné championnat du monde, mais mu ñëw 2018, premier tour la toog. Du dëgg. Italie moo nekkoon champion d'Europe. Mais dafa toog. Macédoine du Nord, yow xam nga, est-ce que xamoon nga équipe Macédoine du Nord? Mosoon nga ko dégg?
Ba dëgg Yàlla.
Waaw, moom moo éliminé Italie boobu.
Waaw, moo yàgg na de.
Waaw, football mooy sport boo xam ne mën nga man équipe mu dóor la. Donc dañ koy waajal, ñu def match par match. Naam, actuellement équipe buy daje ak Sénégal du nelaw, parce que effet de surprise dootul am ci Sénégal. Parce que suñu joueurs yi dañ leen xam. Xam nga, temps boobu 2002, suñu joueurs yi ñu doon jouer Ligue des champions, affaire yooyu, championnat de France lañ nekkoon pour la plupart. Mais léegi ay joueurs yi xarañ lañ am, ñëpp a leen xam. Équipe nationale lu muy jouer xam ñit yi xam nañ ko. Jouer nañ.
Dañ leen di waajal sax d'ailleurs. Dañ leen di waajal.
Système de jeu Sénégal yëpp, gars yi xam nañ ko. Léegi donc duñu mun a effet de surprise du am. Donc dañuy am ànd ak foofu ak humilité. Amuñu bu ñu nee bii mooy suñu limite, amul benn limite. Dañuy jouer mais match par match.
Jaajëf.
Dañu gagné bii, après ñu soog a dem ci bii.
C'est important. Jaajëf, jaajëf Salif Diallo, di journaliste sportif ci agence de presse bu Sénégal. Jaajëf Salif, waaye itam jaajëf Amadou Diop, di ancien international ci wàllu football. Jërë ngeen jëf ci tontu yi. Merci beaucoup mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal, Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi. Di tamit xaar Ami Ndaw incha Allah ci kanam ci seen avis et communiqué. Asalaamaaleykum, jumaatu mubaraka.